عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi safoo Dieng Saala TV. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar. Tey nag ñëw ci seen émission Fajum Cosaan, ñu dalal fii kilifa gu mag muy Serigne Modou Gueye Bichri, borom 4444, di tradipraticien bu mag nekk fii ci Touba Ngiraneen. Serigne Modou Gueye Bichri, kon Serigne bi ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Modou Dieng Saala mu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, di ziyaare mbooleem mbokk yi nuy seetaan yépp, di leen nuyu bu baax te di leen jaajëfal, di rafetlu it ñëw gi ngeen ñëw fii ci daara ji seet si nu tey ji, incha allah nu fas yéene waxtaanee xam-xam.
Jërëjëf Serigne Modou Gueye ci nuyoo ba am solo boobu, macha allah. Sëñ Modou Gueye, sunu première question mooy suñu laaj bi njëkk. Sëñ Modou, lan moo la dugal ci wàllu ñaan? Waaw, wàllu ñaan, lan moo la ci dugal?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou. Mu mel ni yaa ngi nuy laaj lu ñu dugal ci wàllu ñaan. Mu mel ni wàllu ñaan nag moom dañoo judd rek xàmmee daal di ciy nekk. Lay sabab bi nag mooy dañoo fekk suñuy maam nekk ci, waaye suñuy waajur it nu fekk leen ñu nekk ci. Ñu nit bi ñu jàngee alxuraan ba xam lu ñu war a xam ci xeeti xam-xam, xam-xamu diine ak lislaam, ci leen nag daal di gëstu nag wàllu xam-xam muy faj ak wàllu lasaraar boobu daal. Loolu daal moo ñu ci dugal, moo ñu dugal ci wàllu ñaan, waaw.
Waaw sëñ Modou, bu ñu bëggoon a xam sëñ Modou moom, maam lan ak lan lay faj, maam lan ak lan lay faj daal ci bagage bi nga xam ne moom la yor fii, sëñ Modou?
Waaw, li nga xam ne danañ ci yëngu di ko faj, bi ci njëkk mooy dañuy faj rab, waaye it danañ ñaanal doomu aadama ci bépp jafe-jafe boo xamante si ni am na ko, moo xam gàllankoor bu mu mën a doon, te ñu ci ñaan Yàlla, incha allahu rabbi dinañ ko def, incha allah.
Macha allah sëñ Modou, jërëjëf, leer na nañu, macha allah. Bu la doon laaj sëñ Modou, maam xam-xam bi, xam-xam yi nan la la dikkee? Maam da ngaa xëy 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 rek di ñaan, wala maanaam loo dond la, wala loo xam ne da ngaa génnoon jàngi ko ba ñëw?
Yàlla dogal na nag moom xam-xam moom wax dëgg Yàlla génnuma jàngi ko fenn. Li ma xam lépp maa ngi ko xamee suñu biir kër, ndax suñu biir kër fi laa nekkoon ak sama maam di ànd ak moom, mu di ma jàngal. Mu dem ba bàyyi ma ak yëf yi nag, ndax dem na ba doon mag, defatu ko, ci la ko bàyyee ak man. Loolu daal mooy sabab bi.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu noonu. Waaye sëñ Modou, ba tey bëgg na noo ñëw ci li sonal doomu aadama yi, muy wàllu ndoxu siti. Nga xam ne sonal na doomu aadama yi lool lool, ndax moom da nga yëngu ci wàllu ndoxu siti?
Waaw kay, jërëjëf. Ndoxu siti, waaw, danañ ko faj incha allahu rabbi, danañ ko faj ci bu gaaw a gaaw a gaaw ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Sëñ Modou, ndax wàllum rab nga xam ne fi ne sonal nañu baree bare, rawatina suñu mbokki soxna yi, ndax wàllum rab moom sëñ Modou dina ci yëngu? Ndax daa mel ni am nañu baree bari ñoo xam ne yëguñu ko.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou. Booy xool suñu foor dëgg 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 sax ci wàllu rab la. Booy xool suñu foor dëgg dëgg ci wàllu rab la. Dañ koy faj incha allahu rabbi ci juróom-ñaari fan. Dañ koy faj ci juróom-ñaari fan incha allah. Damay wax ne biteel bi moom nit du ko jëfandikoo mukk mukk ak cuuraay bi ñu àndal, rab di la sonalati moom. Ak nu la rab bi mën a def, incha allah rabbi buñ ci jëflantee ba bàyyi rab boobu moom, bu soo Yàlla dina xam ne daje nga ak mbër, incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou. Mu mel ne gis nañ fi ab benn leget ba am lu mu def. Ah, yooyu lan nga ñu ci mën a baaxee, sëñ Modou?
Waaw.
Kii bi.
Ok, jërëjëf. Leget gi moom xaalis kese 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 moo ko tax a jóg. Maye xaalis rek rek moo ko tax a jóg. Sunguf bi sunguf bu doy waar la ci xaalis, nga xam ne moom boo ko amee da nga koy suuroo rek, da ngay xëy di ko suuroo rek, incha allah rabbi suñu borom moom dina la musal bu baax a baax a baax a baax a baax. Sunguf bu am solo la daal, sunguf bu am solo sax ci wàllu xaalis, incha allah moom rek moo ko tax a jóg moom, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Sëñ Modou, ndax dana yëngu ci wàllum ay seen ak ay jaaro ubbikaay ak yooyu noonu? Sëñ Modou, ndax dana defar yooyu?
Waaw kay, jërëjëf. Yooyu danañ ko defar. Am na xob bu ñuy defar boo xam ni buñ la ko defaralee, incha allahu rabbi moom ci kàttanu Yàlla di nga am ubbeeku bu baax a baax a baax ci doomu aadama yi, waaye it di nga am kaaraange bu baax a baax a baax a baax, waaye it sa fan dina gudd lool incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla.
Macha allah.
Waaye wax nañ ni daal xob bi moom kenn du ko am te néew suq ak alal, te néew suq ak bijaaw, te néew suq ak njaboot moom incha allah. Te xob bi ma yorit nag moom du xoobu gone de. Man damay wax ne man yoruma daray gone moom. Jaaro bi ñuy defarit incha allahu rabbi képp ku ñu ko defaral sa amour moom ci doomu aadama yi dana yokk lool. Maam foo génn danañ la bëgg. Xaalis boo am incha allahu rabbi du doon xaalis boo xam day tasaatoo di yàqu. Xaalis bi ngay am daal da nga koy jëfandikoo ci sa teeg bakkan incha allahu rabbi, te da nga nangu ndeyjoor ak càmmoñ incha allah. Waaw, incha allah.
Macha allah, ci tontu boobu am na solo lool, sëñ Mourou. Mi ne léegi fekk nañ fi ay bagages lu ci mel ne ay xaatim, ay këyit yi moom macha allah ni ñu ko gisee taaru na lool macha allah.
Waaw kay.
Waaw, yi mu yooñu ciy baaxee sëñ Mourou.
Waaw, lii am ndomba la boo xamante si nii 10 gaw lay doon ak ñaar, 10 gaw lay doon ak ñaar, nga xam ne ci xeetu kaaraange gu ama ama am solo la. Ndomba gi bu ñu la ko liggéeyalee, damay wax ni fu la neex mën nga faa dem ci àdduna, jàmm rek ngay am. Waaye nag ndomba gi moom duñ ko liggéeyal ab saay-saay. Mu doon na xaatim boo xamante ni xaatimu lexlaas la. Waaye it lii képp ku ñu xam xam ne lii yàgg nañ koo liggéey, waaye ñu ngi ko jëlee woon ci suñu maam, moom moo ñu ko jox ci loxol boppam. Waaye duñ ko liggéeyal ab saay-saay nag moom. Waaye ndomba gi daal ku ko am fu la neex ci àdduna mën nga faa dem, fu la neex ci àdduna mën nga faa dem. Yu bari nag mel na nii, waaye nga gis ci bu mel nii nag moom ci bii ma yor moom yombut. Waaw, yombut.
Yombut, yombut.
Waaw, yombut.
Macha allah, muy lu am solo sëñ Mourou, macha allah. Ci wàllum listixaar, listixaar moom it moom da nga yëngu ci listixaar ak kuy listixaar maam ci maam nan lay demee, ci nan ngeen koy kiyee incha allah sëñ Mourou?
Waaw, listixaar.
Wàllum listixaar.
Listixaar day danañ ko def. Danañ def seetit, ku ñëw toogit dinañ la wax ci say mbir. Ku bëgg ñu listixaar la it incha allahu rabbi dinañ def listixaar fanaanoo, waaye par kenn rek nag la ñuy jël listixaar. Aha, listixaar bi ñu ngi koy defee 10 000 francs. Bu fekkee seet la nag moom 3000 francs lañ koy defee, ku ñëw toog ñu seetal la incha allah, wax la lu dul lañ.
Macha allah, sëñ Mourou, bëggoon nañ nga fàttali numéro yi balaa émission bi gën a sori.
Waaw, samay numéro téléphone yéen may jote mooy 77 793 58 10, 75 521 90 86, 76 146 88 31. Numéro yi daal ku Yàlla dogal nga bëgg a jokkoo ak sëñ Modou Gueye boo jaaree incha allah di nga ñu jot ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf sëñ Mourou.
Incha allah.
Ci numéro yi macha allah am na solo. Kon ku soxla Serigne Modou Gueye rek, Serigne Modou Gueye Bichri borom 4444, boo ko woo ci numéro yi danga ko jot. Sëñ Modou, lan ngay wax sa mbokk yi ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum ñaan, rawatina tout tànk yi mel ne bari nañ ci loolu léegi? Léegi lan nga leen di dénk ak ci wàllum ñaan, macha allah, lan ngeen yan kàddu nga leen di dénk?
Li may dénk daal maanaam képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu ñaan, ah ma di ko commencé ci sama bopp, mooy nañu wàccaat ci der yi, roy mag ñi, jéem a am ijaaba, ndax ijaaba moom mooy lépp. Képp ku ko xas am lépp loo nekk suñu borom daal la cay fekk. Kon daal nañu wàccaat ci der yi, di jël turu Yàlla yi di ko sikar, di fonk guddi yi, bàyyi nelaw yi. Waaye sëriñ boo xamante si nii da ngaa bëgg a faj aajo, naaje yeewu, guddee la tëdd, naaje yeewu, pour nga faj aajo dana jafe. Ndax faj aajo nag bala nga koo def faaw da nga dem ba sës rëkk ci suñu borom, te loolu nag la la koy may nelawi kese moom du la ko mën a may. Kon gannaaw ba ñu jàngee xam-xam bi ba noppi, nañuy toog ci der yi di tudd turu Yàlla wi tey tuub, waaw, ngir gën a jege suñu borom. Bu ñu ko defee rek daal li ñu bëgg dañ koy am incha allah.
Sëñ Mourou, ndax moom bokk na ci rawatina maaraay léegi yi ne ci réseaux sociaux yi na nangam dana am ak diw dana daan ak TikTok bi lii sànni nañ ko nangam yooyu noonu, ndax sëñ Mourou moom dana faral di génn di wax ci yooyu yu mel noonu?
Déedéet, loolu moom duñ ko def ndax ñemewuñ ko sax. Loolu moom amuñu sañ-sañ di ko def, ndax damay wax ni baatin moom kenn du ko weer. Incha allah baatin kenn du ko weer, loolu moom ñemewuñ ko. Duñu bokkuñ ci ñi nga xam dañu nekk ci réseaux sociaux yi di wax. Donte ne nag Yàlla dana nuy xamal mbir, waaye nag secret moom ki ko Yàlla di xamal mooy ki koy nëbbu. Yàlla bëggul kuy weer secret, moo tax lu baree bari daal ñemewuñ koo def.
Sëñ Mourou, mel ne question yi bari na trop te it waxtu waa ngi dem, waaye sëñ Mourou yeneen jàngoro yi itam bu ñu waxee ndoxu siti dana wax hémorroïde ak rawatina wàllum néew kàttan ak yooyu nga xam ne moom itam lu bari la ci jamono ji. Sëñ Mourou, nan la def ak jàngoro yooyu noonu?
Hémorroïde nag moom duñ ko faj, waaye néew kartan moom képp koo xam ne dal na la incha allahu rabbi ci kartanu Yàlla Moom am nañ ci ay mbir yoo xam ne buñ la ko joxee, moom bu soo Yàlla di nga xam ni moom li nga laal moom kenn xamut lu mu doon. Bu fekkente ni góor la gu tële tamit ba mënatul dara, bu amoon 80 at nga xam ne mënatul dara, danañ ko dellawaat ba mu nekkaat waxambaane wu góor incha allah. Am nañ fi benn cuuraay it boo xam ne cuuraay bi moom moo nekk nii. Mbooleem xeeti jàngoro yi nga xam ne dafay nekk ci doomu aadama di ko sonal, lu ci baree bari cuuraay bi daf koy faj. Néew ma lépp nag lay faj, waaye lu ci bari ci doomu aadama daf koy faj. Cuuraay bi képp koo xamante ni da ngay gént di sëy, boo ko dee suuroo incha allah rabbi da lay bàyyi. Képp koo xam ne te si ni da ngaa umu, boo ko dee suuroo umu te googu da lay bàyyi. Képp koo xam ne mënoo yaakaar dara, loo yaakaar day tas, jëfandikol cuuraay bi. Képp koo xamante si nii maanaam rab daf laa sonal, moo xam rab bi nu mu la mën a def, cuuraay bi boo ko laalee incha allah rabbi daf lay bàyyi. Cuuraay bi moom mooy lumu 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 laa ko tudde. Moom ku ko mus rek da nga xam. Cuuraay bu doy waar la. Maa ko liggéey ci sama loxol bopp. Xam-xam bi it sama maam moo ma ko jox. Ma dugg ci àll bi gas reen yi, boole ko ak alxuraan ji muy àndal, ma liggéey ko, mooñ ko ci sama loxol bopp. Maa ko defal lépp sama bopp, kenn defal ma ci dara. Muy nii incha allah. Képp koo xam ne yittewoo nga ko, boo jaaree ci suñuy numéro rek incha allah rabbi di nga ci mën a am incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou, macha allah, tontu yi am na solo lool. Sëñ Modou, na la def ak wàllum xalwatu? Waaw, ak mbokki client yi nga xam ñooy fii ñëw fii nii di sàkku ndimbal, ndax du ci am ak moom ay ñoom ay jafe-jafe léeg-léeg, wala mu defal nit mu ñëwaat nit la ma defaloon ko gisuma ko ak yu demee noonu?
Waaw kay, jërëjëf. Wàllu xalwatu de moom dañ koy def. Xalwatu moom damay wax ni ku ko man bu la ko defalee sa mbir baax, ku ko man tamit bu ko defalee boppam mbiram baax. Xalwatu nag ñu bari ñu ngi koy wax, waaye dese nañoo xam xalwatu dëgg dëgg dëgg. Xalwatu moom képp ku ko defal nit mu génn mbiram baaxut, defaluñ ko xalwatu. Képp kuñ defal xalwatu rek sa mbir dina baax. Xalwatu nag dafa bari ay façon. Am na yoo xam ne 3 fan lay doon, am na yoo xam ne 7 fan lay doon, am na ñoo xam ne sax dañ koy def weer, am na ñoo xam ne dañ koy def 40 fan. Ku ci nekk ak na nga koy defee. Waaye daal xalwatu dëgg dëgg daal, ku ko man boo ko defalee sa bopp, boo génnee ku la gis xam ne yow mii doon duggoon nga xalwa. Koo ko defalit moom ku ko gis xam ne mbiram moom baax na. Xalwatu moom loolu moo ci ne, lu am solo la nag. Waaw, ma jëm client yi nga xam ne dañuy jëflante ak ñoom, léeg-léeg da nga ci am jafe-jafe, ndax léeg-léeg da nga ci ñaanal nit ba mu gis leen ko ñaanal, waaye la nga seqoon ak moom mu war la koo jox, du la ko jox. Loolu nag nit ñi dañ ciy bàyyi xel. Léeg-léeg nit am jafe-jafe boo xamante ni du xam lu ko ko yóbbee, fekk dafa jëflante ak nit ba lam bëggoon mu am ko. Léegi nag lam ko waroon a jox joxu ko ko, kooku xolam tàng ci moom, mu am jafe-jafe. Waaye nag ñun moom Yàlla dogal na ni moom mosuñoo jëflante ak benn client ba mu dikkaat naa ñu li nga ñu defaloon gisuñu ko, wala li nga ñu waxoon amut. Loolu moom Yàlla dimbali ñu ci moom. Bépp client boo xam ne ñëw nga ci ñun it, duñ la teg yenn sart yu diis. Ci sa fa sa doole toll rek fa la ñuy doxee ak yow. Ñun ci loolu lañ nekk, ndax ñun ay taalibey Sëñ Tuubaa lañ, ay Baay Faal lañ, Cheikh Ibrahima Fall lañu yaakaar. Kon duñu sonal benn doomu aadama ci benn kii. Ñun daal amuñu jafe-jafe jëflante kenn moom, ak koo mën a doon. Bu fekkente ne yoroo dara sax, boo ñëwee ñu ñaanal la ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy ñaanal nit ba noppi jëlal ko taxi mu dellu. Loolu moom dañ koy def ay yooni yoon sax. Jërëjëf.
Macha allah, ci question boobu ndax bëgg na la ko posé sax, waaye tontuwaale nga ko. Macha allah, sëñ Modou, ndax dana yëngu ci wàllum sunguf ak yooyu noonu? Sunguf, ci wàllum sunguf ak yooyu, ndax dana ci yëngu?
Macha allah, sunguf moom li ma ci xam moom xajul ci émission bi moom. Sunguf moom li ma ci xam xajul ci émission bi. Sunguf moom dañ ci yëngatu bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax nag dañ koo xam bu wér a wér, xam bu wér a wér. Fi ne bu ko émission bi mate woon, garab gu nekk mën nañ laa wax wan tur Yàlla la tollool, wala wan ban aaya alxuraan la tollool, waaye loolu du xaj ci émission bi. Waaye sunguf daal moom am na nit ñoo xam ne ci sunguf la ñuy jëflante ak ñoom. Lu demee nekk nag ko amee ay rab ak xeet yooyu, moom lu ci gën a gaaw ci li ñuy jëflante ak yow ci sunguf lañ koy def. Sunguf moom li nu ci am, li nu ci Yàlla may moom doy na waar. Waaw, macha allah, sunguf moom tubaarkàlla.
Sëñ Modou, ci tontu ba am solo boobu, mel ni sëñ Modou léeg-léeg dañ koy gis ci tànt yeeg ci mbokki jànkër xasaay yi, ndax ñoom daa mel daa am relation ak ñoom. Moom day jànkat wala day ànd ak jànkat, wala moom du day ànd ak ñoom ngir jëmmi sëñ bi yooyu rek?
Waaw kay, jërëjëf. Jàng xasaayit de moom ku dib taalibe da laa war, waaye danañ yëkkati nag, waaye nun yëkkati gi moom dañ ciy barkeelu rek. Waaye jàngkat yi moom wax dëgg Yàlla ñu ci baree bari, Yàlla suñ borom dogal nañu am ak ñoom ak jaxasoo lool, ndax nag amuñu lu gën xasaayit nag moom. Waaw, moo tax daal Foo ñaare ñaare bari na jàngkat yooyu gis, foo leen gisee rek danga may gis ci seen wet, nuy ànd ak ñoom di liggéeyal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax xasida moom amuñu lu ko gën a kawe. Moo tax kon faaw rek lu ñu mën a jàpp moom ba jàng xasaayit jot dañ koy bàyyee dem ci xasaayit yi, ndax xasaayit yi nag moo gën a kawe lépp moom. Lu dul alxuraan rek xasaayit la gën a kawe. Kon moo tax jàngkati xasaayit yi moom ñu am ak ñoom relation boo xam ni damay toog sax ba nekk ci sama liggéey dégg am njàngam xasaayit dama koy dagg dem. Ndax xasaayit yi moo gën a kawe lépp. Ndax jataay ba nga fay toog di diglu xasaayit yi, loolu du bokk ci sa dund, dañ koy poos. Loolu bonus lay doon. Kon nag bonus boobu moom ëpp na di ko xañ sa bopp. Moo tax jàngkat yi bari na jàngkat yooyu gis dañuy dem ci seen ginnaaw di leen bàyyi xel. Bari na jàngkat yu ñuy dem ci seen i jàngit duñu yëg ni sax ñëw na jàng. Ñun lañ koy ñor rek mooy dem teewlu xasaayit yi ngir jëmmi boroom. Bu ko defee bu jeexee ñu dellusiwaat ci sunu liggéey. Ci loolu daal lañu ne tubaarkàlla.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou. Mel ne tey ñu ngi fii ci Ngiraneen, seen émission fajum cosaan, sëñ Modou Guèye, sëñ Modou Guèye Bichri, borom 4444. Sëñ Modou Guèye, ndax moom Ngiraneen rek fi la toog wala ndax day jàll ci yeneen barab, wala bu dee jàll ci yeneen barab yi yan bis lay doon, sëñ Modou?
Waaw, danañ jàll ci yeneen barab nag. Touba moom mooy suñu baas, waaye ñun Kajoor Kajoor lañ, Kajoor lañ dëkk. Diwaan bi ñuy wax Ndànd am nañ fa base, dañ fay nekk lu bari, dafa jëflanteek ay mbokki taalibe yoo xam ne ci gox boobu fu ne la nit di jóge di fa ñëw di ñu fa fekk. Dakar it dañ fay dem, fu mel ni Mbuur dañ fay dem. Baas yi daal la ñu am. Fa la ñuy lu ci ëpp daal foofu la ñuy nekk moom. Ci ñi nga xam ne
Yan bis nga fay nekk ak yooyu noonu wala?
Maanaam Maanaam nag doonul lu ñu àppal ay bis.
ëppaloo ko bis.
Maanaam dañuy toog fi ba am liggéey bu jar dem rek ñu dem fa, wala ay bokki taalibe yu ñu joxanteeloon rendez-vous ñu dem daje ci fa ak ñoom. Waaye ñun moom ëpp luñ ko benn bis. Li ci ëpp nag ci suñu nekk moom Touba la moom.
Sëñ Modou, macha Allah, ci tontu yi am na solo. Waaye sëñ Modou, am na laaj boo xam ne boobu ba léegi mbokki taalibe bi ñu ma koy laaj loo, muy sëñ Modou Gueye Taf Taf. Boobu tur lan moo ko indi, sëñ Modou Gueye Taf Taf, lan moo indi loolu?
Ok, jërëjëf. Loolu nag ñu bari ñu ngi koy dégg te xamuñu lu ko waral. Ba léeg-léeg it da nga koy wax nit mu di la xool, wala léeg-léeg nit dégg ñu di la ko wooyee mu jàpp ni ak ngand ngandlu la, te fekk demewut noonu. Li ko waral mooy jëmmi jamono dafa amoon sama benn mag ak sama benn baay, koo xam ne baay la ci man ak sama benn mag. Nu am mbir muñ seqoon, nu dinañu ko defal. Ba ñu ko defee nag ba noppi, yëf ya daal di jàppandi lool. Mu daan ni lii de xanaa mooy taf-taf. Taf-taf ji nag ci noonu la jóge, ñu baree bari di ko wax, waaye li daal mooy sabab bi. Loolu daal moo doonoon sabab bi nga xam ne moo waraloon turu taf-taf bi. Waaye doonul loo xam ne lu ñu tudde suñu bopp la, doonul loo xam ne dañoo jekki-jekki rek naan nañ ñu ko woowee. Loolu moo doonoon sabab bi. Loolu ma la ci wax daal mooy li ci nekk, ba ñu baree bari nag di ko wax. Waaye man moom sama dàkkantal mooy sëñ Modou Gueye Bichri, borom 4444.
Jërëjëf sëñ Modou, macha Allah. Mel ne gis nañ fi ay sondeel ak ay xeeti yeneen bagage daal yu sew sewaan yu bëree bëree bëri. Sëñ Modou, ndax it ñi nekk ñi nga xam ne ñooy extérieur, ñi nga xam ñoo nekk bitim réew, nan ngay jëflante ak ñoom, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk biti réew mi?
Waaw kay, jërëjëf. Sondeel yi macha Allah, sondeel yi moom lu ci ëpp ci suñu liggéey ci la bokk. Ndax ñun dañuy jëfandikoo turu Yàlla, te turu Yàlla boo koy jëfandikoo leeru làmp yi du ci gën. Il faut da ngaa war di fay sa làmp di taal sondeel ngir rawaani di la gaaw a wuy si. Loolu nag mooy sababu sondeel yi. Sondeel yi it am na ci liggéey boo xam ne bu ñu koy liggéey jël ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, ci sondeel yi lañ koy jaarale. Ndax tur yi leen di liggéeyal sondeel yi la ñuy taal, bu ko defee di leen ci defal li leen ci defal. Maanaam li ñuy wax daal ab samp daal, képp koo xam daal bëgg nga ñu samp la, incha allahu rabbi sondeel yi mën nañ cee jaar ba samp la, taal la, incha allahu rabbi, te dootoo fay ci kattanu Yàlla. Waa bitim réew it ñi ngi jëflante ak ñoom ci lu baree bari, bari nañ ci ay wax dëgg Yàlla ay wóllëre yoo xam ne ñi ngi jëflante ak ñoom, ñi ngi sant Yàlla. Bari na ñoo xam sax mosuñoo gisante, dañuy déggante rek, te ci lii ma la wax nii ci leen jaar ak ñoom rek. Sondeel yi ci leen jaar ak ñoom, ak tur Yàlla yi ak lenn ci ay sarax yi nga xam dañ leen koy digal ñu di ko def. Ci loolu daal la ñuy jëflante ak ñoom. Am na ci it ñoo xam dañ leen di yóbbante ay yóbbante, waaye daal ñu ci bari mosuñoo gisante ak ñoom, te ñi ngi sant Yàlla, te ñu jàpp nañ ñu jàpp gu wér goo xam ni liñ bëgg moom leer na ma ne ñu ngi koy am.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou, macha Allah ci tontu yu am solo yooyu. Sëñ Modou, ndax dana yëngu ci wàllum càngat ak yooyu noonu? Ndax dafa mel ne ci ginnaaw bay romb fii gis naa fi ay xeeti bagage yoo xam ne xam naa ne yu doy waar la, macha Allah, sëñ Modou.
Waaw moom jërëjëf.
Ci ginnaaw moom am na roq bopp moom deenaay bu la fa dugalee moom di nga gis loo xam ne mosoo koo gis. Danañ fa def ay càngat yoo xam ne moom kuñ fa dugal rek boo génnee di nga yëg leneen, ndax am na lu fa nekk loo xam ne du yëfi gone daal, yëfi mag la. Yëfi mag nag dañ koy nëbb, moo tax roq boobu du ko jóg sax ñu dugal la fa. Am na ñoo xam nag bu ñëwee moom seen mbir danañ àgg ak ñoom foofu, waaye am na ñoo xam sax seen mbir jërul àgg ak ñoom foofu, ndax bu ñuy ñëw rek am na ñoo xam ne bu fekkee rab dong la, am na ñoo xam ne bu ñuy jàkkaarloog yow rek la nekkoon si ñoom day daal di wàcc, ndax dafay am loo xam ni day am lu nekk ci yow loo xam ni ñu ci baree bari seen mbir dañuy jàkkaarloog yow rek li ñu bëgg dañ koy daal di am automatiquement ngir li nekk ci yow. Loolu mooy tax ñu ci bari duñ egg ak ñoom ci roq bi, waaye am na roq boo xam ne moom kuñ fa dugal da nga xam ne dugg nga ci roq boo xam ne roq bu garaaw la. Sangat moom tubaarkàlla kuñ ko defal rek di nga xam ne sangatu nga, macha allah.
Macha allah Serigne Mour, ci tontu yi am solo yooyu, mel ne mbokku taalibe ngi fi moo xam ne dafa mel ne am na foo leen jaar. Xam naa moom sax dañ koy jox bu ko defee ma am ay kàddu yu fi sànni. Mbokkum taalibe moom mel ne daa am foo leen jaar daal.
Waaw, moom jaar bari na ci ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla tubaarkàlla fi ñu jaar daal moom bari na, buñ ko doon lim duñ ko mën a wax lépp ba mu jeex, incha allahu rabbi. Sëñ Xaadim Gajaga mi nga xam ne moom dafay ñëw tey fekk nu ci yëngu bi, doon jël ci ay rendez-vous, daje fi ak yëf yi, ngeen daje fi yëgantewu leen sax, ndax li doonul sax man mën naa lu ma bett la, ndax man da ngaa jékki-jékki rek woo ma ne ma maa ngi ñëw, man la waa bisimilah, ndax man moo ab Baay Faal la, man du ma diisal dara, moo tax waaw man du ma diisal dara, man Baay Faal la, aha moo tax.
Jërëjëf, mu mel ne mbokk mi am na fu mu jaar ak Serigne Modou Gueye. Mbokk mi yow maanaam yan leeral nga ñu mën a indil sa diggante ak Serigne Modou Gueye, maanaam fi ngeen jaar ba tey jii nii?
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ma leen nuyoo yéen waa Dieng Saala TV, ngeen may laaj nag ci lu ma sawar a tontu, ndax yéen a ngi may laaj ci jàmbaar koo xam ni wax dëgg yàlla taaliba Cheikh Ibrahima Fall la, waaye ku am fulla ci li muy def. Man nag daray àdduna taxul may waxi caaxaan, waaye man moom damaa faj faj mu wér. Waaw, ndax man daal ndoxum siti moo ma sonaloon lool, dem naa hôpital bu ne nag, waaye ba ma jàppanteeg moom daal ci la ndoxum siti ma dañ ba set wécc. Ma di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Waaw, jërëjëf, am naa mbégte lool, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk taalibe bi moom ci témoignage am solo yi. Ñu fàttali leen ni yéen a ngoon seen émission fajum cosaan, tey ñu seet woon Serigne Modou Guèye Bichri borom 4444. Serigne Modou, kon xam naa say kàddu yu mujj rek ci émission bi, dafa mel ne waxtu wi dem nañu fi mu ne nii, Serigne Modou.
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi sant yàlla bu baax, di jërëjëfal Seexul Xaddim, waaye di njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di jaajëfal suñu sang bu baax ba Cheikh Mouhamadou Mbaye, waaye di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal bu baax suñu borom yàggal leen fi te dolli seen taxawaay ci suñu jëmm yi, ndax nu nga gis seeni ñaan bu baax a baax a baax, ndax lépp ñoom la. Waaye di sant bu baax tey bëgg ci ñëw gi ngeen xam ne ñëw ngeen ko fii tey ci émission bi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom defal leen jàmm te yokk site bi bu baax a baax a baax bam egg mbooleem fu ab site di egg rek mu egg fa, mu dem ba doon télévision àdduna bépp di ko seetaan incha allah. Yéene leen ko te ñu ngi leen koy ñaanal ci màggug Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëñ Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Am nañ ci yéene bu baax a baax a baax daal, di sant bu baax, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel émission bi tey bàyyi xel Dieng Saala TV, ñëpp rek ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm bu baax a baax.
Numéro yi mel ne nga fàttali ko waat ko mbokk taalibe yi, bu ko defee ku bëgg a jokkoo ak yow rek, ku bëgg a jokkoo ak Sëñ Modou.
Waaw kay, suñu numéro téléphone yi ñuy jote mooy 77 793 58 10, 75 521 90 86, 76 146 88 31. Numéro yi daal képp ku ci jaar incha allah rabbi di nga jot sëñ Modou Gueye directement, amul kenn koy jot ku dul sëñ Modou Gueye.
Macha allah, jërëjëf. Yéen ñu doon safoo Dieng Saala TV, macha allah, te ñu amoon sunu gan ci émission fajum cosaan, Serigne Modou Gueye Bichri borom 4444. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon numéro yi noonu ma ko waxee rek, loolu muy affiché ci écran bi, ku ko soxla rek nga jokkoo moom. Ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Fallou Gueye ci réalisation bi, macha allah. Yéen nga àndoon ak Dieng Saala TV, di leen wax bu leen fàtte abonné te ngeen laal ko ci notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën ko am. Kon jërë ngeen jëf ci beneen émission incha allah, jërë ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV, ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.